Ngir taxawu baykat yi nekkee ci commune bu Ross Béthio, maire bi di Faly Seck amal waxtaan fi nga xamante ni moom moo di ca direction générale bu SAED ci samedi ji yamook 5 fan ci weeru mars 2022. Waxtaan woowee dajale woon nag kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk mbay mi. Ñu ràññee ci bopp bi ki nga xamante ni moom moo di directeur général Aboubacry Sow ak it ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool, ku ci mel nag DGA bi nga xamante ni moom moo di Amadou Thiam, directeur bi nga xamante ni moo yom lépp lu jëm ci wàllu aménagement, waaye nag ki nga xamante ni tamit moom moo jiite comité bu Grand Digue Telel di Alioune Gueye ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal, rawatina nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay conseillers municipaux yu bokkee ci commune bu Ross Béthio. Ca jataay ba nag ñu fa doon waxtaanee nag li nga xamante ni moom moo ajowu ci situation bi ëmb liggéeyu bi nga xamante ni moom moo di cuvette bu Grand Digue Telel. Ca biir waxtaanee ñu ràññee ci nag li nga xamante ni moom moo di ana tolluwaayu liggéey bi fan la nekkee, waaye nag yan jafe-jafe ñoom ñoo ca lalu. Loolee nag nekk nag waxtaan woo xamante ne xuus nañ ci bu yaatoo yaatu ba waxtaan ci gis nag fan la jafe-jafe yi toll. Loolee nag ñu daldee jël ay pexe ak ay xalaat teg ko ci, mu nekk nag xalaat yoo xamante ne fas nañ ko wéyal mu dem nag lu di jëmale liggéey bi kanam, waaye nag nekk loo xamante ni bu sottee rek dina doon njëriñ ci li nga xamante ni moom moo di mbay mi fare ci Ross Béthio. Ca la ñu mujj tënk nag moom moo di fexe bàyyi liggéey bi mu wéyi, te it ñu jàpp rek ni dinañ ko mën a jeexal laata weeru avril gi ñuy dugg di jeex. Loolee nag ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi fare foofe ca Ross Béthio mën a dem campagne hivernale 2022.